Bokk maag ñiy tappale di grève de la faim. Musuma grève de la faim et la ma ci jublu woon mooy lekk bi ñu may jox, loxo yi muy jaar laa wóoluwul. Moo tax nanguwuma woon lekk-lekk bi. Ma jublu ci rek di ko leeral. Communiqué bi gendarmerie def dafa am solo. Communiqué mensonger la, maanaam communiqué bu waxul dëgg benn yoon. Dégg ngeen ko yéen ñëpp, dañ ne Bougane dañ ko ne convoi bi na wàcc may président mu jàll. Muy fen wu rëy woo xam ne et lii ko gën a firndeel mooy gendarme yi ñëwoon taxaw ci àtte bi pour témoigner, amul kenn ci ñoom ku wax ne ci route nationale diggante Ourossogui ak Bakel amoon na dispositif ngir xaar président fu mu jaar. Musul am, c'est archi faux. Président buy jaar dafay am jalonnement. Et puis nag wax dëgg Yàlla, président Yàlla moo koy fal, daraja la ju Yàlla di def ci doomu aadama. Bu benn chaise nekkoon ci jotaay bii, bu président duggoon ma wàcc jox ko mu toog, parce que Yàlla moo ko ko jox. Kon c'est pas la peine ñuy jéem a peindre Bougane di wane ne Bougane nii la mel, nit ku xamadi la, nit ku nangam nangam la, pour ñoom seen njublang ñu mën ko justifier. Waaye Yàlla def na ba manipulation boobu jàllul. Dem nañu sax ba président de la République ñu boole ko ci biir waxi manipulation yooyu, parce que dégg naa ko bi ma nekkee ci biir kaso bi mu ne président buy jàll buñ nee la wàccal da nga war a wàcc. Wallahi alazim demeewul noonu, barke Xaadimul Mustafa. Te loolu tribunal leeral na ko, parce que capitaine bi ñëw taxaw, moom capitaine u gendarmerie bi, moom nee na musul def jalonnement ci tali boobu. Président ci jaww ji la nekk, man ma nekk ci suuf, nu ñu mënee daje? Xam nga réew mu ñu yor ci ay fen, réew mu nu gañe ci ay fen, bëgg ko yor ci ay fen, bëgg a téye nit ñi ci ay fen, ruumandaat ko ci ay fen, mais feesal poos yi ci ay fen nag moo leen di jaaxal. Dégg naa sax ñenn ñi naan wuy am na ñoo xam ne dañuy sonko sonkolu. Sonko sonkolu de mooy fen rek. Sonko sonkolu, sonko sonkolu mooy manipulation. Sonko sonkolu mooy dàmpulu. Sonko sonkolu, sonko sonkolu mooy wax lu dul dëgg. Ma yooyu yëpp jombale naa ko sama bopp. Man Bougane, ku ma xam-xam ne nitu dëgg dong la, ku ma xam-xam ne nitu justice la, ku ma xam-xam ne lu ma am su may moroom ñoo ko moom. Dégg naa sax ñu naan wuy dajale leen nit ñi am 500 millions. Ñoom 500 millions ñoom la jaaxal ñi ci doog a jot. 2012 bi may woote dimbali ñi ndox mi jëloon seeni kër fii ci Ndakaaru, ñaari fan laa jël 500 millions ci 2012 distribué ko. Gouvernement bu Sénégal ma jox leen 200 millions. Fondation Inonde Action ma jox ko 50 millions. Croix-Rouge ma jox ko 50 millions. Ma am 300 millions ci matériel, boo ko xaymaa lépp 800 millions la. Man 500 millions tiitalu ñoom la 500 millions tiital. Te ku ne xam na ne fii dañuy nelaw, dañuy gëmm dong, may nelawuñ. Yéen xam ngeen ne plateforme yooyu xaalis yañ cay def, yéen a gën xam xaalis bi fu mu jógee. Waaye nag xaayaan ku dégg séeréer. Ma bëgg rek ngeen xam ne moment ñun bi ñuy liggéey di dimbali Sénégal, ñoom ñu ngi woon ci mbiri suuf di njublang. Ndax moo tax kañu doon def seen mentor ñu yóbbu ko CREI yi di ko laaj 8 milliards. Na ci tontu moo gën.
Ci weer ñaari yoon téye nañ ma ci kaso. Fii Ndakaaru téye nañ ma fi, woo ma di ma wax waxi nax sa xandak, téye ma garde à vue, yóbbu ma, présenté ma procureur, dossier bi vide, ñu bàyyi ma. Dossier bu Bakel bi noonu la vide, mais procureur bi ci boppam, Aliou Dia, moo ma yóbbu kaso parce que commande la amoon bu mu waroon exécuter. Tëj na ma kaso, mais rendre na ma service. Xam naa fa ay gor, ay nit ñu baax. Xam naa fa ay nit ñu am dignité ci biir kaso bi. Dund naa ci biir kaso ba loo xam ne moom xamu ko te mënu koo dund. 10 fan yi noppalu, 22 ans, 22 ans yu ma liggéey man Bougane, 22 ans, 5 jours congé laa ci musa am. 22 ans yu ma liggéey, 5 jours congé laa ci musa am. En 2008 laa ko amoon, ñu jox ma 10 fan yi congé yeneen yu ma dem noppalu. Dinaa ci ñëw na ma nekkee woon ci kaso bi, su ma nit ya ma xamanteel ci biir kaso bi, ñoom ñëpp dinaa ci ñëw parce que xam naa ne ñu ngi may seetaan. Waa chambre 5, maa ngi leen di nuyu. Li ñu yóbbu woon Bakel, vous la presse, tenez-vous bien, 60 000 Sénégalais ñoo nekk Bakel, 60 000, rien que dans le département de Bakel, 60 000 Sénégalais ñoo nekk ci ay xat-xat. Nee naa leen sànq ne dañuy sangu mais nelawuñ. Bu ngeen xoolee, ëpp na 1000 hectares yoo xam ne ndox mi daf ko nangu, 1000. Ëpp na 2000 baykat yoo xam ne ñàkk nañu seen tool. Gisu leen benn image boo xam ne télé moo ko filmé, ay image portable rek lañ leen wan. Bi ñuy dem ñun 20 journaliste la ñu àndal. Ñooñu bu ñu demoon, bu ñu ñëwee, njublan gi ñuy wax naan wuy génne nañu 8 milliards, 8 milliards moo nëy way. Dem leen ngeen laaj ñi nekk ci biir ndox mi ndax gis nañu 8 milliards. Dem leen laaj ñi nekk ci ndox ma ca Yaafara, ca Yaafera, ca Golmi, ca Koungani, laaj leen leen ndax ñoom gis nañu 8 milliards yooyu. Dégg ngeen leen ñoom ci seen bopp ñuy wax ne gisuñu 8 milliards yi. Kon ñun nekkuñu ci njublan, nekkuñu ci njuuj njaaj, nekkuñu ci wuruj. Di am xol bu tooy ci nekkin bi ñu nekkee woon ci kaso bi, parce que man négocié wu ma et j'interpelle Ousmane Sonko. Le 24 octobre, le 24 octobre, le jeudi, du jour visite, ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu ci kaso bi. Dama bëgg Ousmane Sonko, bu fekkee ne ñaari responsable yooyu wax nañ la lañ fa jëlee, nga génn wax ko Sénégalais. Le jeudi, ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu kaso Tamba. Du woon jour visite, ah, c'est important, du woon jour visite. La ñu fa jëlee, yow Ousmane Sonko, génnal nga wax ko Sénégalais. Man nag duma ko wax, je suis un homme d'État.
Làmmiñ bi amul laalo problème Casamance.
Di wax rek ne ñi nekk ci kaso yi, parce que dama dégg ñuy wax oui, Bougane, condition yi ñu ko teg warul nekk problème mu Bougane, problème mu dignité humaine la war a nekk. Du man, mais sénégalais yi la war a doon, parce que man bu fekkoon ne suma jëmm ji tëj ko ci kaso bi dina tax nit ñi nekk ci naataange, Yàlla xam na ne mun na maa dee ci kaso bi, parce que Yàlla deseelu ma dara. Am na ñoo xam ne bi ñu leen tëjee kaso, ñoom ñoo wax ne dañ doon tappale.
Ah oui, ñoo ko wax de.
Ñoom ñoo wax ne, xam nga làmmiñ bu rataxle day wax ba tarxiis. Moom moo ne da doon tappale. Moom moo ne feebar feebar lu na dem principal. Ñu yor seeni manipulation di manipuler ba yegg ci Serigne Mountakha Bachir di ko manipuler. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbàkke Balla, ñu ngi koy sant ci déglu gi ak ñaan. Ma ne ñun kenn tëjuñu kaso ñuy négocier. Ñun kenn tëjuñu ci 300 mètres carrés, kenn tëjuñu ci suite ak ñaari clim ak téléphone ak visite conjugale, mooy sa jabar ñëw di la seet si. Waaw, ñun kenn defuñu loolu tellement. Pour dire que nit ku bon la, pour dire que nit ku xol bu ñuul la, pour dire que nit ku soxor la, parce que bu fayoon naar bi xoromam du musa ruumandaat pour ñu tëj Bougane. Fayul naar bi xorom. Fi ñu ma tëjoon, j'avais une quarantaine de personnes. Fi ñu ma tëjoon, j'étais sur 8 par 5 ou 6, à peu près 50 mètres carrés pour 40 personnes. Toiture bi zinc la, Tamba 40 degrés. Bu 17 heures jotee ñu tëj buntu yi ràpp ba 9 heures at. Bu guddi jotee yaag mbóot yi yéenay nelawandoo. Li may wax ñu ngi may déglu, du ma sos. Bu guddi jotee booy nelaw yaag mbóot yi yéenay nelawandoo, rocci mbóot sànni, mu dugg sa yére nga dugal sa loxo rocci sànni. Oui, mais c'est une expérience. Ñu ngi koy ree, mais tey jii kan moo mën a mucc ci loolu? Personne. Damay dégg yenn saa yi ñi di kaas, oui, lu tax ñu tëj la kaso? Ma ne leen lépp tane dee. Waaw, bu ñu ne woon Bougane dee na nag. Waa, mais Bougane tëj nañu ko parce que politique la, parce que dañ ko jaay doole, parce que dañ ko otage. Waay waay, moo tane Bougane dafa détourné, moo tane Bougane dafa violé, moo tane Bougane dafa escroqué, moo tane Bougane dafa fen ba ñu tappal ko médaille, mooy diffamation. Ngeen may ma rek ma remercier l'administration pénitentiaire. Yàlla def na ca ba ma fa nekkee, pur hasard, njiitu administration pénitentiaire ñëw na doon def visite, hasard de calendrier, mu fekk ma fa. Ña jiite prison ba, chef de cour yi, garde yi nekk ca Tamba, infirmerie ba, ñoom ñëpp, Angélique mi yore wàllu social, kuuru jigéen ñi, section wu jigéen ñi, section wu mineur yi, waa prévenu foofu nga xam ne góor ñi bu ñuy tëdd guddi dañuy tappaloo, ku nekk sa ñaq moroom di laal sa moroom boo jógee guddi.